Lac bi da ngay gis jën yi ci biir.
Waaw, am na ay jën.
Waaw, boo xoolee dak bi da ngay gis jën yi ci biir. Mais ay jën yu amul lu ñu lekk, ay jën yu nekk fu leen gënalul, ay jën yuy développé fu baaxul ci ñoom, ay jën yu fa ñu nekk amatul ndox, ay jën yoo xam ne kenn toppatoowu leen. Te tey loolu sax méttiwul, Xalifa, mais bu ñu la waxee ba ñuy taxawal projet boobu ñaata lañ ci dugal ci xaalis, nga xam ne nguuru Macky Sall dañ doon caaxaan rek. Projet yooyu ñaata lañ ci dugal ci xaalis? Wax naa la, ñun am nañu Agence nationale aquaculture du Sénégal, am nañu fi, mais demal Togo, demal Bénin, demal Burkina Faso, demal Nigéria, nga xool ñoom ni ñu ñu devancé, demal Ghana, nga xool ñoom ni ñu ñu jiitoo ci wàllu aquaculture. Am na ay nit nag yu koy def yu jàmbaar yu nekk fi Sénégal. Am na ay jeunes yoo xam ne ñu ngi koy monter léegi pour nga mën a def aquaculture, mais des na, des na, Xalifa. Parce que ni ñu leen war a taxawoo, ni ñu war a amee jën bi, ni ñu ko war a commercialiser yépp dafa des. Dafa des, jàppale gi moo des dëggantaan. Loolu nag ndaw ñi fokk ñu gën ci lancer waat, dugal seen loxo ci wàllu agriculture, wàllu élevage ak wàllu pisciculture. Am na as koom te formé nañ ci xale yu bëree bëri. Macky Sall, li may faral di wax ni projet yi gënoon a baax, DAC bi ci la bokk, DAC bi ci la bokk. Ñu détourné xaalis bi, sàcc ko, muy xaalisu Prodac bi. Loolu kenn mësu ko gis, Xalifa. Gis nga ndaw ñii di def immigration clandestine tey, yii ma la jox ci ay idées yépp, bu fekkontoon DAC bi mu ngi fiy dund te yépp ndaw ñi mun nañu ko gérer. Et bu ñuy wax souveraineté alimentaire, Xalifa, ça n'a pas de sens ñuy bay ay junni junni tonu dugub, ay junni junni tonu mboq, ay junni junni tonu soble ak carotte, li ci ëpp di yàqu. Ça aussi, ça n'a pas de sens. Loolu du souveraineté, loolu ñàkk xam li nga bëgg la. Souveraineté alimentaire mënut a am fii ak amul alternative. Sénégalais bi xëy ndekkee lu dul mburu bi nga xam ne blé bi Ukraine lay jóge wala Russie. Sénégalais bi bëccëg jot mu lekk leneen lu dul ceeb. C'est-à-dire que on est ba léegi nii ñun amuñu indépendance alimentaire. Ba léegi nii foog nañu ni li ñu war a lekk bëccëg rek ceeb, yaasa, suluxu, xeet yooyu, ay mboroxe, ay voilà. Yooyu dong la ñu war a lekk. Ba tax na lekk yi nga xam ne sax du suñu origine, ay chaka chaka ak yu mel noonu, boo demee ci ñi koy togg ci restaurant yi, moo gën a cher même suñu plat national. Kon nekkite alternative dafa baax, parce que ñiy togg sax yenn saa yi lu alternative sax, li ñuy jaay moo gën a cher. Ñu dominer ñu ci bëccëg gi, foog na suba gi foog nañu ni lekk donc mburu moo ci baax ak café. Bëccëg gi foog nañu lekk moom ceebu jën kese. Ngoon gi foog nañ ni lu ñu def baax na. Yenn saa yi ñu proposé la sauce bu kenn xamul lu mu, yenn saa yi ñu proposé la mbaxal mu kenn xamul lu mu, yenn saa yi ñu proposé, c'est-à-dire on n'est pas indépendant. Benn beneen bi ci des mooy dañu ñu utal ñetti lekk waxtu, ñetti waxtu yi lekk: ndékki, añ, reer. Donc moo tax loo ñu gisee bariwuñu doole, gudd ñu fan, lekkuñu ne mu jaadoo alimentation bi. Te pourtant ñuy wàllu nekk ci wàllu médecine, boo waxtaanee ak nit ñi nga xam ne ay nutritionniste lañ, da ngay xam ni carrément ni sénégalais bi lekkul, da ngay xam carrément ni africain bi lekkul. Mun ngay dund ba am 60 ans te mosoo lekk. Maa ngi waxtaan ak benn biologiste, mu ni ma américain yi li tax ñu fonk nebedaay muy sab-sab, dafa am américain bi chaque jour soxla na 12 vitamines pour mën a dund normal. Kon xam na li mu soxla pour yaramam. Soxla na 12 vitamines yi mu war a dund normal. Mais bu jëlee nebedaay daanaka mun na remplacer 11 yi. Benn dong lay soxla bu mu ko complété. Mais fukk ferñeent ak ñaar yooyu américain bi soxla, ban ak ban la? Est-ce que ñun xam nañu ko? Est-ce que ñun xam nañu kañ la ñu war a naan vitamine C?
Déedéet.
Kañ la ñu soxla vitamine A?
Ci ëpp bokk.
Ak ça fait quoi? Kañ la ñu soxla vitamine B1, B2, B12? Kañ la ñu soxla vitamine B5? Ñi ko xam sax bariwul. B6. Kañ la ñu soxla vitamine K? Xamuñu benn bu nekk lan lay def. Te mi ngi ci suñu lekk yi ni gàtt. Mais Dañu sax néew la ay nutritionnistes yoo xamante daañu la wax sax exactement lan nga war a jël pour compléter loolu, te loolu mu ngi fii. Donc souveraineté alimentaire dafay commencer ci ñu indi alternative alimentaire. Ñu bañ a tënk suñu bopp ci ndékki dong mooy waxtu wi ñu la lekk suba kese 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 kese, bëccëg diggante 12 heures 14 heures añ ceebu jën. Mais loolu du souveraineté, parce que bu fekkee amagoo ci ceeb lu la doy, foog nga importer. Bu fekkee amagoo ci bele lu la doy, foog nga importer. Ngoon gi maîtriser woo li ngay lekk te xamoo ban heure nga koy lekk. Amul kenn ki lekk ci ñun daanaka ngoon heure normale. Diggante timis geewee.
Xalaatuñ.
Alors nit ki war na toog heure boobu noonu du xiif, mu am sañ-sañu bàyyi ba 23 heures, minuit mu soog a lekk. Mais suñu am am comme matewu te amuñu souveraineté, ki xiif ak ki xiiful yëpp la ñuy dajale ci benn plat, ñu bokk lekkandoo. Ki xiif lekk lu bëri, ki xiiful lekk tuuti, balaa 1 heure du matin mu xiif. Loolu du souveraineté. Moo tax baatu autosuffisance bi waa libéraux yi doon utiliser moo tax doyul woon. Mais souveraineté daf ciy bokk nga moom sa bopp. Nga moom sa bopp, boo ko waxee nag, moom sa bopp ci ni nga koy lekkee ak kañ nga koy lekk. Lépp dafa bokk ci moom sa bopp. Loolu moo tax moo souveraineté alimentaire bi nga xam ni moom la ñuy utiliser ci projet bi moo gën a riche, moo ëpp valeur, te moom la Sénégal yi war a gën a comprendre. Xalifa, lekk gu baaxul kese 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 bokk na ci li gën a sabab hôpitaux yu fees. Xalifa, maa ngi waxtaan ak benn biologiste, xaw ma plante, koo xam ne ci affaire plante yi lay liggéey, koo xam ne bokkul sax ak sëñ Gora Seye mi muy gën a fréquenté. Mu ni ma lekk yu bon yi dafay sax impacté gaawaayu màggetu nit ki, gaawaayu màggetuk nit ki. Lekk gu bon daf koy sabab. 20 ans mu bijaaw. Man ko mais bijaaw doxut a màgget. Mun ma non, ni muy impacté ba génne karaw gu weex gi lay impacté sa peau ci ñàkk gi muy ñàkk li koy dundal ba nga xam dafay gaaw a ras. Donc bu ñu amee gouvernement boo xam ne dafa am ay vision ci yooyu yëpp, ñoo ci bàyyi xel, te benn point bu mu ci mën di doon am ay Sénégalais yoo xam ne mun nañ ci créer ay petites entreprises yu rentable yu ñu mën a toogee seen dëkk liggéey. Sénégal bari ay produits yu muy jaay. On est trop complexé. Tey bi jógee France moo gën, bonbon bi jógee France moo gën, chewing-gum bi jógee France moo gën, pâte dentifrice bi jógee France moo gën. Xalifa, lépp lu ñuy lekk ba ci crème glace bi ñu importé gën. Léegi ñu kañ la ñuy am souveraineté, kañ?
Du yomb.
Loolu nag, gouvernement bu ubbee ay yoon yu mel noonu, bu ubbee ay yoon yu mel noonu après pour fexe dindi ci ñun complexe googu, mënoo def loolu applaudir et en même temps xàll ay yoon ci ay pensées yoo xam ndaw ñi daañu gën a approfondir xalaat yooyu pour mën a taxawal quelque chose bu dina mën a génne Sénégal ci goutte gi nga xam ni moom la ko libéraux ak socialistes yi digaloon.